Ñaareel bi nga xamante ne njuumte la loo xam ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi jamono bi ñu nekkee ci weeru koor, te muy bàkkaar même bu nee nit ki nekkul ci weeru koor, mooy di sànk julli juróom wala di ko yeexe ba waxtoom génn, rawatina jullik timis. Nga xam ne ndogu la lañuy topp ba duñ dem julli ji timis ca mbooloo ma, bu dee góor la, loolu njuumte la lu rëy. Wala danañ woor ni ñu war a wooree, waaye julli moom dañ koy sàggane, duñ ko def ca mbooloo ma bu dee góor lañ, wala duñ ko def nañ ko war a defee, wala sax foofu duñ ko def. Loolu ci njuumte yi gën a mag ci la bokk. Julli ponk la ci ponk lislaam, moo féete kaw sax koor. Kon nit ki warul yittewoo koor gi sàggane julli gi. Kooku bu ko defee kon mooy dafa mel ne da ngay gëm lenn ci diine ji daal di fay bàyyi leneen la. Kon loolu njuumte la loo xamante ne ñu bari ci julli ñi dañ ciy tàbbi. Kon waroo sànk julli ngir ne dama woor, ngir ne naaj wi daa tàng du ma dem ca jàkka ja, wala nga yeexe ko ba waxtoom génn, ndax julli dafa am waxtu comme ni koor amee waxtu. Waaye rawatina jullik timis gi nga xamante ne ñu baree bari dañuy topp ndogu la ba yeexe ko ba duñ ko defee ca mbooloo ma. Yooyu yëpp ay njuumte la yoo xam ne ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi ci weeru koor, mooy léeg-léeg du bu ñuy jàpp ci weeru koor duñu sarax ndiku sarax ndiku bu normal, duñu gallax ndiku. Ndax lan? Ndax dañuy ragal ne bu ñu sarax ndiku wala ñu gallax ndiku mën naa jàll, seen koor yàqu. Gallax ndikook sarax ndiku ci njàpp la bokk, wuute nañ ndax sunna la wala dafa war, waaye lu mën a xew nit ki da koy def bu wooree ak bu wóorul. Li ñu tere ki woor mooy muy xóotal ak sarax ndikoom, di dugal ndox mi di ko dugal ci biir bakkanam, xëcc ko xëcc bu am doole, xóotal ci, bu boobaa mën naa jàll. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne woon wa baalig fi listinshaaqi illa an takuna saaima, ca xadiisul Laqiit Ibnu Sabira. Mu ne ko na nga xóotal booy sarax ndiku, na ndox mi dugg ci biir bakkan bi, nga xëcc ko bu baax. Nee na lu dul nag dangaa woor, bu dee dangaa woor moom xëcc ko ndànk. Kon nit ki mën naa gallax ndiku ndànk, du ko xóotal ba dara di dugg ci biir, mën naa sarax ndiku ndànk, du ko xóotal ba dara dugg ci biir jamono bi mu woore. Waaye nag bàyyi gi moom njuumte la, bàyyi gi ngir bañ koor gi yàqu, loolu njuumte la. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne it ñu bari ci jullit ñi dañ ciy tàbbi, muy lu wuuteeg civilisation, mooy bari lu ñuy tëfli, nga xam ne seen gémmiñ moom du fer, dañuy tëfli rek. Loolu dafa bokk ci njuumte yi nga xam ne ñu bari dañ ciy tàbbi, te li leen ko yóbbee mooy jàpp gu ñu jàpp ne boo wannee say lor, say tëflit day yàq sa koor, te du noonu. Amul benn texte bu ñëw ci sharia buy wane ne wann ay lor dafay yàq koor. Déedéet, du yàq koor. Ndax put gi bu fekkente ne lor yooyu du fa jaar, dafay wow, te loolu dafay lor doomu aadama. Yàlla moo binde noonu doomu aadama, putam gi loram yi moo koy tooyal. Kon wann gi mu koy wann, ki woor ak ki ñàkk a woor ñoo yem ci lu jëm ci ay lor. Bi maanaa ni ngay def boo wóorul doo tëf li di dund normal, doo yëg ne sax yaa ngi wann say lor, noon nga war a mel boo wooree, amul benn différence. Kon ay lor, lu jëm ci ay lor, sharia indiwu ca benn texte ne la bul wann wala wannal. Kon loola dafa naturel, noonu la doomu aadama war a dundee. Ay loram lu war a jàll ci put gi day jàll, lu war a des ci gémmiñam des, mu dund normal. Waaye di tafli saa su nekk jàpp ne maanaam boo wannee say lor rek sa koor yàqu na, loolu ci njuumte yi la bokk. Te tëfli yu bari yooyu dafa bokkul ci civilisation bi nga xam ne l'islam dafa ñëw ngir saxal ko. Naka noonu bokk na ci mooy bàyyi gi, bokk na ci njuumte yi te mu nuroog bi mooy bàyyi gi ñuy bàyyi soccu. Ñu bare bari dañuy jàpp ne ah, koor gi kat boo soccoo moom bu boobaa loolu day yàq sa koor. Déedéet, yow fexeel ba socc bi ngay soccu bul dagg ferñeent yi di ko wann, waaye soccul nga setal say bëñ, setal saw làmmiñ booy jàpp ak avant ngay julli ak waxtu woo xamante ne gis nga ni aajowoo nga ngir laabal sa gémmiñ. Loolu dañ koo yoonal ci waxtu wu ne jamono bi nga xam ne moom la nit ki woore. Kon loolu amul heure buñ ko sàkkal, te it nekkul loo xam ne day yàq koor. Li nga xam ne boroom xam-xam yi wax ne dañ koo sib mooy di soccoo socc boo xam ne bu tooy la, nga xam ne bu boobaa cafka ak tooyaay gi ak tooyaay giy jóge ci moom ak ndox may tukkee ca soccu ba, bu boobaa bokkul ci say lor. Ba pare Nit ki mën na koo wan. Loolu lañ sib ne nit ki bu mu ko jëfandikoo. Waaye jëmmi soccu, rawatina soccu bu wow ngir laabal sa gémmiñ, loolu dañ koo sopp jamono bi nit ki wooree ak jamono bi nit ki wóorul. Kon bàyyi soccu ngir loolu, jàpp ne day yàqu koor, loolu ci njuumte yi la bokk, ñoo xam ne jullit ñu bari dañ ciy tàbbi. Bokk na ci njuumte it mooy ñu baree bari bu ñu déggoon noddukat ba di noddu di salaatu, dañuy daal di daw song ndaala, daal di jël seen potu dimbali, commencé naan naan balaa egg ci salaatu xayru mina nawmi ji. Loolu njuumte la. Nit ki su fekkente ne lekkul, xëddul ba noddukat bi tàmbali noddu, na xam ne xëdd moom weesu na ci bis boobu, xëdd raw na ko. Amma su fekkonte ne dafay xëdd di xëdd di xëdd, jamono bi muy xëdd yor ndab li ci loxoom di xëdd, noddukat bi ne allahu akbar, foofu texte wér na tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne bu fekkente ne noddukat baa ngi noddu fekk ndab li mi ngi ci sa loxo ngay lekk, yonent bi nee na bul bàyyi feek jëloo ca sa aajo, fekk jëloo sa aajo ba sottal. Nga xam ne bu boobaa mën ngaa continuer lekk ba sottal, loolu sharia la ko may. Loolu mbokk yi ñëw ci détaillé ci yooyu danañ ci indi ay leeral. Waaye li ma bëgg a wax mooy bokk na ci njuumte mooy nit ki tàmbaleegul xëdd ba noddukat bi noddu, mu daal di daw ngir lekk nangam wala mu naan nangam. Kooku bu boobaa loolu dafay jeexital ci wéru kooram ca bis boobee, ndax dafa lekk wala mu naan ginnaaw bi nga xam ne fajar xar na. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Nodd gi ñu ci jublu nag mooy noddu gi ñuy wax, gi ñu tudde salaatu, mooy nodd gi nga xam ne buñ ko noddee rek lañ cay teg mooy jullik suba, fajar xar na. Kon loolu bokk na ci njuumte yi nga xam ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi. Bokk na ci njuumte yi nga xamante ne nit ki day jàpp ne njuumte la te du njuumte. Maanaam lii njuumte la, li tax mu nekk njuumte mooy nit ki day jàpp ne njuumte la te du njuumte. Mooy lan? Mooy nit koo xamante ne am na boroom kër, jigéen la wala góor goo xam ne am na soxna, ñoom ñaar ñu ànd ci guddig weeru koor, dagan na. Yàlla def nag sangooguñu, laata ñuy sangu set fajar jot, ñu noddu fajar salaatu. Ñu baree bari dañuy jàpp ne comme que man sangooguma set te noddu nañ fajar te sangooguma rek xalaas awma koor. Loolu njuumte la loo xam ne ñu baree bari dañ ciy tàbbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ànd ak soxnaam, fajar jot fekk sangoogul, ñu noddu fajar fekk sangoogul, nga xam ne dañuy noddu fajar mu dem sangu ji daal dem julli ji. Kon loolu bokkul ci liy yàq koor, du ci yàq dara. Loolu dagan na nit ki bañ a sangu set ba fajar fekk ko fa te du tee day continuer ak kooram. L'essentiel bu mu defaat dara ginnaaw bi fajar faje xaree loo xam ne day yàq koor, mu continuer noonu woor bisam boobu da ko du ko fay, bis bu wér la. Ñu baree bari nag dañuy jàpp ne loolu baaxul. Kon loolu ci njuumte yi la bokk. Njuumte la loo xamante ne li ko lal mooy jàpp ne lii njuumte la fekk du njuumte.